Joxe na ñaar ci seen deuxième round lañ nekk noonu. Doudou Diack am na ñaar avertissement, Ñoxor am benn. Doudou Diack Ndiaga Niaw par décision arbitre. Loolu combat la diggante Cakara ak Karamu Ndimak. Karamu Ndimak fii la ne Cakara. Cakara rëbb na, wër na ko ndombo, penalty la. Cakara bañ na de. Cakara, Karamu Ndimak daan na ko, waaye daa mel ni Cakara d'accordul de. Karamu Ndimak daan na Cakara. Zarko Mbassis Lo mooy premier combat noonu fii ci Mbour. Zarko, loolu du kele, loolu doole la. Ne ko loolu du kele, xanaa loolu doole la. Kani Zarko Mbassis dafa bari xadar moom Zarko. Fodé Mbissane, capitaine Bandi Guew ak Modou Diouf bu Kër Ali. Fodé Mbissane daan na Modou Diouf Kër Ali. Caatu Fay Dab Gandiaye. Yamou Dakar.
Jammeh. Ñoxor alias Diène. Jegem jegem ca ginnaaw. Jammeh Yamou Dakar loxo ba. Top 5 Moustapha Toubab. Moustapha Toubab daan na Top 5. Moustapha Toubab daan na Top 5. Jammeh Yamou. Jammeh da koy saxal waaye Yamou day rasu, day sumeeku. Jammeh, est-ce que loolu wóor na? Jammeh daan na Yamou. Ñoxor alias Diène, jegem jegem. Jegem jegem alias Diène. Jegem jegem da koy manœuvrer, da kaa bëgg a jaxase. Kon jegem jegem. Daan na jegem jegem. Loolu combat la. Zarko Bassiste Karabou Dimak. Karabou Dimak. Zarko Bassiste. Karabou da nga jël avertissement. Karabou am na ñaar loxo ci ngem. Zarko jàpp na ba génn.
Mbissouka dana jël avertissement. Mbissouka d'accordul de. Ndiol Sana, Mbissouka. Mbissouka daa ci kaw garab di ko déglu. Ale ke weerna ñakete xaƴa num samtanit. Ale fa xoɗaat we nga saax te ndeyjoor te yaaga xujarat ker. Konde Khoudia Ndour fa Santamba. Ngeɗa Roog o yaal yirmin to xare aljanna. Ngeɗa laxa yelef tokum. Ndeysaan, ndaa ne i konare unu jom. Ndeysaan, di ko jaale ndeyjoor, di ko jaale waa Santamba surtout, mbaa waa Jom Gatok yëpp. Ndeysaan, di ko jaale waa ahlu lamb. Moustapha Toubab, Fodé Mbissane, Moustapha Toubab jël na ko ci kaw, bañ na. Moustapha Toubab, Fodé Mbissane. Mu jël wet, war na ko ndombo, da kay daan wala? Fodé Mbissane da kay béy. Lu xew? Waaw, Fodé Mbissane, capitaine Badi Kew. Mbissane daan na Moustapha Toubab. Dem nañu pause, ñëwaat. Mbissouka Kawit, Ndiol Sana Joal. Ndiol Sana, Mbissouka, maa nga naan ma Biram Kawit. Pour seen premier 5 minutes. Mbissouka da koy gëdd wala? Waaye Mbissouka mooy doon prise Ndiol yi. Arbitre, lu xew? Lu xew? Day temporiser situation bi, nee na ko ndànk. Après situation bi tuuti. Kan Mbissouka? Mbissouka, Ndiol Sana. Seen deuxième round lañ nekk noonu. Mbissouka, Ndiol.
Ñu pause ñëwaat. Jammeh Faye Dab Gandiaye, Ñoxor alias Diène. Ñoxor jël na avertissement ci seen deuxième round lañ nekk di bëri noonu. Ñoxor, Jammeh. Arbitre! Arbitre! Jammeh, Ñoxor, 2 minutes 10 secondes de combat. Jammeh Faye, Ñoxor Faye. Ñoxor, Jammeh. Jammeh, Ñoxor, waaw. Est-ce Temps ba jeexul, jeex na. Ñoxor da ngay ñàkk. Jammeh Faye Ndak jënd Ñoxor alias Diène. Ndeysaan, ay naataango lañu. Soo xoolee ci doole dañuy tolloo, moo tax bëri nañ combat bu métti. Ndeysaan, soo tax da ngay wét waaye loolu lamb. Ndiol Sana, Karamu Ndimaak. Karamu Ndimaak, Ndiol. Jammeh Fodé Mbissane. Temps ba jeex na. Ndiol Sana, Karamu, prolongation lañ jëm. Demaat nañu pause, ñëwaat. Ndiol Sana. Karamu Ndimaak. Karamu Ndimaak, Ndiol Sana. Karamu, Ndiol Sana. Nee seen combat métti na ñoom ñaar tamit. Karamu Ndiol ba dola rikam, Karamu Ndiol da lay rikam. Karamu da ko tëj ka bëgg a génn, waaye Ndiol bañ na. Ndiol Sana, Karamu, ñoom ñaar ku ci ne ñaari avertissement la am.
Jeex na de. Jaraw la Ndiol. Ndiol mooy provoqué Zarko Mbassis. Ndiol Zarko mi day doore de. Arbitre jël na Ndiol Sana. Victoire de Ndiol Sana ca kanam. Final baa ngi noonu. Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Fodé Mbissane Fissel. Fodé Mbissane Fissel. Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Taxul ngeen bëre. Fodé Mbissane Jammeh. Fodé jël na avertissement. Baal baaraamu jàmbur ngay dam. Jammeh Fodé. Fodé jël na avertissement.
Daka koloj wala ne ko da ko koloj wala. Fodé Mbissane Jammeh. En tout cas combat bëri na danger, bëri na coow, ndax Fodé da ko koloj am déet. En tout cas Jammeh tax na bët yi daw. Lu xew? Maa la ko wax, danañu bëre. Jammeh, Fodé Mbissane. Jammeh da koy sëkkatal de, dañ lay disqualifié. Fodé dañ lay disqualifié. Ndiol Sana, Jammeh Faye Ndaka Ndiaye Ndeleng. Ndiol Sana, Jammeh. Jammeh, Ndiol. Ndiol day jël deuxième avertissement. Deuxième avertissement pour Ndiol. Xam na ne foofu Jammeh jàpp ngemb la, loo tax da koy tere. Dina ko jël avertissement, moo ko gënal leneen li ko fekk. Kon Ndiol Sana. Ndiol Sana, Jammeh fay na. Ndiol Sana, Jammeh. Jammeh am na ngemb. Da koy dajale, da koy dajale, tegal 16, waaye Ndiol bañ na de rikam.
Ko ci combat daa jàpp taxaw, day gérer temps bi. Bon, presque une minute moo ci des, 3 minutes 53 secondes. Jammeh Ndiol, lu xew? Ndiol da jël trois wala déet? Bon, arbitre daa woote waat de, nee taxaw ngeen bëre. Ndiol Sana, Jammeh. Temps ba jeex na. Jammeh fay na, jël na la ko ci ko Ndiol Sana.
General TV, don't give me that, give me goal, the camera man.